Ba deuxième round. Darso jël na ko, jël na ko, dafa diis. Doomu Ndiaffate dafa diis. Génn na ko, génn nañ. Darso daw na jël ko, doomu Ndiaffate génn na ko. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngay bëre. Kii di doomu Ndiaffate dafa diis, il est puissant. Waaw, ñoo ngay bëre. Darso am na benn avertissement, dafa def sortie délibérée. Du sortie délibérée sax, dafa génn. Action la. Waaw. Di bëgg sama gaay mu fetal diwaanu Stadium Iba Mar Diop ci 5 millions ya. Diouf saltige ndeysaan Faye Ndiaga waa Général TV Pro Mamadou Sarr le frère. Maa ngi am direct bi sama gaay yi. Waaw. Ba tey ci combat bi, deuxième round, diggante Darso, doomu Ndiaffate, wala nga ne xewal bu Ndiaffate. Di bëgg waa Ndiaffate yëpp, waa Escale Séeréer Bayrut. Di bëgg sama frère Mbaye Dieng. Mbaye Dieng, bëgg naa la, ziar la ndeysaan. Ñu waa Ndiaffate lañ. Suñu xel dem na si le grand champion Moussa Serigne Ndiaye numéro 2, Moussa Diop borom Ndiaffate. Ndey Ndior fàtte wuñ la, doomu ndey Khoudia Ndour. Ñu waa Ndiaffate lañ. Ba tey ci combat bi, diggante Darso, doomu Ndiaffate. Waaw. Waaw. Combat bi duré na. Doomu Ndiaffate day padd wala day weex. Arbitre Moussa Diouf Laurent. Waaw.
Jërëjëf Baye Talla, jërëjëf Mame Kor Faye.
Su ko bàyyiwul action foofu.
Lu la Kaolack way doyul.
Darso téyewul ca loxo ba la téye.
Lamb Kaolack.
Ndeysaan.
Yëkkati nga lamb Kaolack. Mame Kor Faye, Kaolack gépp ak lay gërëm.
dégg ngeen ba ca Kaw padd bi bàyyi ko baaxul.
Kaolack gépp. Waaye délégation bi nga xam ni Moom la ñuy présenté.
Cinq fois ngay padd mënul dem. Ndeysaan, doomu Ndiaffate fa mu téye ca ngemb la ca loxo ndeyjoor ba am na position bu baax. Su ko bàyyiwul action du fi am, Darso du am.
Ibou Faye borom Saara.
Waaye tey lan mooy am?
Bu baax Ibou.
Ba léegi nii dara amagul ci diggante Darso ak ki nga xam ne mooy doomu Ndiaffate. 9 minutes 13 secondes, dara amagul ba léegi nii fii ci stade Lamine Gueye bu Kaolack.
Def délégation
Drapeau docteur Macoumba Diouf ak Ibou Faye, un homme de culture, docteur Macoumba Diouf, maire bu Latmingué, ndeysaan, directeur horticulture Andel Kitaan et toute la population de Latmingué bi nga xam ne ñoom dañu dund lambu. Ndeysaan, maire Ndiaffate Aïssatou Ndiaye, jigéen ju mën góor, lambu Ndiaffate fépp ci Sénégal xam nañu ko, yàgg nañu ko fa dégg ndax ay champion fa la ñu ci rek Serigne Ndiaye numéro 2. Ndeysaan, xale baa ngi noonu ba léegi mu téye foofu noonu, fi mu téye baax na, ndengeñ ko ca kaw du egsi.
Abdou Ndiaye ci délégation bi la
Fii mën na ko fi téye ba temps bi jeex.
Ki nga xamante ni bii
Fii mën na ko fi téye ba temps bi jeex su ko neexee. Ndeysaan, Lamb laa lay wax.
VIP assurance. Leen dugg bu baax.
Attention, padd bi ndax lan, padd bi ndax lan?
Nga xamante ni bii Thiam.
Doomu Ndiaffate Tante na ko cinq fois.
ST2.
Attention, Darso du dem.
STD.
Waaw.
Xamante ni bii Sada Diallo.
Diggante Darso la,
Ànd na ki nga xam
Téye noonu du ko teel a bàyyi.
doomu Ndiaffate.
Bala ca kaw. Ndeysaan, doomu Ndiaffate Darso bàyyi na. Doomu Ndiaffate bu doon maa yow du ma bàyyi foofu. Doomu Ndiaffate bu doon maa yow du ma bàyyi foofu.
Umar Thiam.
Waaw, yàgg na lool. 10 minutes de combat.
Waaw, 10 minutes 33 secondes.
Combat bi yàgg na.
War na mën a des ay 2 minutes.
Xale bu am jom, xale bu
2 minutes de combat pour mu jeex.
Ku ci amul entraînement di nga ñàkk.
Waaw, fii physique moo fi am. Physique dëgg moo fi am.
Te boo seetee commencé na feeñ ci ñoom.
Ñoom ñaar ñëpp commencé na feeñ.
Commencé na feeñ ci ñoom ñaar.
Mais instant bi waroo forcer action parce que ñoom ñaar sonn nañu. Te boo xoolee Darso am na avertissement, kon doomu Ndiaffate dafa war a taxaw di ko déglu.
Gérer combat am.
Gérer combat am, voilà, taxaw. Mais fi mu ne nii mi ngi def ay action yi.
Arbitre jox na doomu Ndiaffate victoire. Arbitre jox na doomu Ndiaffate victoire. Darso dafa am benn avertissement. Bi temps bi jeexee mu jàll. Waaw, Darso, kii di doomu Ndiaffate am na victoire ci kawam, victoire par point. Waaw, moom doomu Ndiaffate ndeysaan moo am victoire contre Darso.
Eh, kay wax, kay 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 kay.
Tey lu ma bëree, suma adversaire nanguwul taxaw, arbitre dafa sifflé, mu nekk di daw, waaw.
Bii moo nekk sa premier combat nga mobilisé, mobilisation bi fan nga jëlee mbooloo bi?
Waaw, Ndiaffate rek, lépp Ndiaffate la, 75 villages yi maa leen di gërëm, di leen di sant. Waaw, teel nañ ñëw si stade bi, teel nañ dugg, feesal nañ stade bi, waaw.
Lamb Kaolack nga bokk, ndax pare waat nga pour bëre?
Pare waat naa bul bëre kay, ku ñëw baax na, kuñ ma jox ma jël, ba mu des waa écurie Aljuma Diouf, mais képp kuñ ma jox ma bëre ak moom.
Gis nañ la parti ñeenti yoon nga parti ko juróomi yoon, lan moo waral parti bi?
Lan moo koy waral? Loolu day wàññi mbër, mbër moo ko def day wàññeeku. Waaw, man mbëru ma parti da ngay wàññeeku, doo ma ñemee, loolu moo tax ma koy def. Te mbër yu bëri si man lañ koy gisee, ay ñoom Doudou Sané, ay ñoom Bandi 41, soo gisee ñuy parti si man jëmm bi lañ ko gisee.
General TV, don't give me.